Ba tey soxna Asta Walo mii ndey soxna Jaara, ku ñuy wax soxna Buso moo ko jur, maam Xujja Siise jur ko. Ku ñuy wax sëriñ Mouhamadou Buso moo jur soxna Jaara. Gën a siiw ma Buso Awa Mbaay, ma tabaru jur ko, Hamad Ari jur ko. Wax na ne fa ñuy wax xube, waa mi ko fala waa Mbàkke ak waa Mbuso bi xamante. Li ko war mooy Amad Ali di maami soxna Jaara moo doon wër rakkam ji ñuy wax Bokar Ali, ñoo bokk ndey ak baay. Fokk dafa def nit tasawuf yi daa def bu njëkk mooy jekki-jekki rek teg nja topp Ali bi di jaamu Yàlla, mu di ko wër na ba agsi xube googu. Wax ne guddi la fa agsi. Bi mu agsee nag, fekk na waa nit ñi tëdd, mu wàcc ci penc mi. Yàgg mu daal di sóob taw bu bari ci guddi gi nañ, mu daal di dajale donga yeeg bagage yëpp, daal di rëdd wërale leen. Ba xëy gis ne lam rëdd wërale genn toxu ndox dëllu fa. Ci lañ xam ne kii nag am na lu mu ànd ak ci.